Devient violence.
Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indi na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29. Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
صدق الله العظيم.
Jambar Production présente. Mbokki amateurs yi, l'histoire retiendra ce dimanche 12 juillet 2026 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Jambar Production. Mbokk yi, fit, fulla, fayda ak détermination, bu ñu ko waxee rek, xale yi Jambar Production boole ñoo tax. Kan ak kan la boole? Ñu ne Mbay Guy gi bu Bawol, daanaan bi, moom la Jàmbaar jël daal di koy boole ak Ñang Baalo, borom Cambérène, Ñang Baalo Baay Faal bi. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Petit Lo bu Parcelles Assainies dina fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, tarkindaa bu ñuul bi. Caatu Ngewel jàkkaarloo fa ak Papa Baari Baari. Caatu Moussa Dioum dina fa jàkkaarloo ak Mambal. Caatu Dalifor jàkkaarloo fa ak Elton Diaz. Thieuse dina fa jàkkaarloo ak Paquetas. Taala Gaynde jàkkaarloo fa ak Zig bu Caaroy. Bébé Lis jàkkaarloo fa ak Bébé Oufli. Giro Fora dina fa jàkkaarloo ak Bébé Wali. Général bu PA jàkkaarloo fa ak Mbarodi. Mbokk yi, entrée supporter 4000 francs, amateur 6000 francs, loge officielle 10 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en live le pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche bu leeree rek foofu la. Pour waa diaspora bi, 7,99 euros, waa Sénégal 4000 francs CFA ak les paiements locaux. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 12 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Jàmbaar Production.
Yaay, dégg naa la ba dama la way mbaar jàmm danga.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur, mbokku internet yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare ci seen beneen numéro podcast Lamb sans filtre. Tey nag ñu jàkkaarloo ak champion bu mag a mag, muy Pape Sène borom Bawal, Pape Sène borom Kër Massar, borom Fissel, Pape Sène bu Mbay Fall, l'œil du tigre, bu école de lutte Mbay Fall, nekk ko champion, nekkoon ci làmb ji di bay waaram, bëri ay combat yu baree bare ba ci arène nationale bi nga xamante ni tey keroog bi ñu koy inauguré, combat premier grand combat ba fa am, moom moo ko bëre digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Sunjata. Quelque temps après mu dem fële nga xamante ne moom mooy États-Unis di daan dooleem foofu noonu, ñibbisi wala boobaak léegi mu ngi ñibbisi. Waaye nag tey dañu war a jàkkaarloo ak moom, waxtaan ak moom, ndax Lutte TV ba muy commencé fekkoon nañ ko Kër Massar, Sali John Sina, waxtaan ak moom. Vraiment muy mbër boo xamante ne mbër bu bari ay idée la. Yaakaar naa ne tey waxtaan bi ay idée dina ci génn. Nañ waxtaan ak moom ci carrière bi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité làmb. Am nañu mbégte bu baax a baax, Pape Sène, ak contentement jàkkaarloo ak yow, fas yéene waxtaan ak yow. Di la nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Waa, asalaamaaleykum Lamine, di am mbégte, contentement ak fierté di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu waa Sénégal, bàyyiwuma kenn, vraiment di nuyu waa axlu làmb, di nuyu tamit waa États-Unis ga ma jógee, rawatina waa New York. Maa ngi nuyu ñëpp, di la ziar bu baax a baax, vraiment di la ñaanal ngay nit ku baax. Man ak yow sama diggante yow yàgg lool nag vraiment. Parce que tamit tubaab nee na bon, loo gis rek dafa am début. Te yow vraiment sa début moo mu nekk début boo xam ne nii début bu am solo la ci man, lu ma marqué. Parce que man bu ma xoolee bi ngay commencé, bi nga may jël sant John Sina, boobu yaa ngi ma doon filmer téléphone.
Dëgg la.
Tey su ma ñëwee fekk la fii sa studio, daaw tam noonu la demee woon. Vraiment damay am fierté parce que damay gis ne yow carrément li ngay liggéey gëm nga ko, te vraiment mu ngi am avancement. Moo lay ñaanal yow ak sa équipe technique bi yëpp, Yàlla defal leen jàmm yaag buzz, vraiment ba lépp lu ngeen séntu ci làmb rek Yàlla defal leen ko ci barke Seydina Mohamed, ci barke Sëñ Babacar Sy ma yaakaar.
Macha Allah, loolu am na solo. Pape, naka États-Unis?
Waa États-Unis mu nga fa rek, mu nga fa rek, vraiment di neex, macha Allah. Malgré ku ne xam ne tukki neexul. Parce que tamit tukki moom jihaad la. Mais nag tamit bu la ko Yàlla tegee rek da nga koy daal di nangu te xam ne nii xëy na mooy li gën ci yow. Ñun suñu tukki nag wax dëgg Yàlla vraiment naqariwul, parce que ñu ngi gis suñu bopp, Yàlla dimbale nañu, ñu ngi dem di ñëw, Yàlla dimbale nañu, xëy na lépp lu ñu mënoon Sénégal tamit ñu ngi koy mën foofu. Te loolu rek moo amoon solo, te loolu taxoon tamit ñuy tukki. Te ñu ngi koy ñaanal képp ku tukki comme ñun rek, vraiment ñu nga fa rek. Te li nga wax, comme li nga wax sànq rek. Fii làmb la, foofu làmb la.
Dëgg la.
Waaye fu ci waay di làmb rek, Yàlla may ndam. Vraiment macha Allah, tukki bi daal vraiment sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax.
Ndax yomb na nga juddoo ci benn réew ak logique bi nga xamante ne ñun ci lañ nekk, ku ci nekk ak sa façon yarin, nga dem ci beneen réew boo xamante ne tey dañ lay imposer li nga xamante ni moom la ñu bëgg seen réew di ko doxee, pour nga adapté ndax dina yomb?
Pour nga adapté nag du dina yomb, du yomb, mais lépp day dépendre ci yow rek. Parce que li may wax rek, tukki ku nekk xam ne ni bon, il faut nga am une préparation psychologique, il faut nga nekk nit ku am mental bu fort, nekk nit koo xam ne tamit da ngay am jom. Parce que boo xoolee tamit tukki li ko lal yëpp jom la. Jom moo tax nit di tukki.
Dëgg la.
Jom boobu nag daf la war di topp saa su ne. Nekkul loo xam ne nii da nga naan tey laa koy am, suba ma bàyyi ko. Non, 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 dafay nekk loo xam ne nii mooy doon sa wéttalukaay, day mel ni comme nit ak takk ndeeram. Jom boobu daal fekk mu ngi nekk ak yow, ma Yàlla mën na dimbali ci lu baree baree bari. Parce que nag ku nga xam ne tukki dafa am des hauts et des bas. Yenn saa mu neex lool ba nga yaakaar ne yow rek la Yàlla sàkk. Des fois yenn saa tamit mu métti lool ba nga yaakaar ne dafa am loo def Yàlla wala dafa am ku la laal. Kon yooyu yëpp jom moo la ciy génne. Boo tax na ñun vraiment tamit jom jooju ah saa su nekk rek ñu ngi koy sàkku te duñ ci tàyyi mukk nag. Vraiment, mais nag ku ne xam ne intégration moom neexul ci dara. Xam nga, surtout tamit yenn âge yi nga màgg ko sa réew, juddu sa réew ba am yenn âge yi. Parce que man li ma lay wax rek, bi may dem États-Unis am naa 40 ans. Kon nag xam nga ne loolu du nekkatoo xale. 40 ans bu ko nit amee moom yaa ngi dugg ci beneen âge. Et kon loolu ku ne xam ne jom rek moo la fay mën a téye, parce que tamit pour nga intégrer du yomb. Mais nag bu fekkee dafa nekk loo xam ne ni yow xam nga ne kat carrément lii moo fi sës. Te li ma lay wax rek, doole ji ndox.
Dëgg la.
Waaw, nit moom boo demee foo xam ne dëkkoo fa, da ngay xam ne fii nga ñëw nii dëkkuloo fi. Nga tënku ci règlement yi ak ci Loi yi. Xam ne lii kat vraiment xëy na sama dëkk bu ko nangoo tamit dëkk bi nanguwu ko. Loolu daal boo ko defee mën nga am jàmm fa nga nekk. Te vraiment ñu ngi ci loolu te vraiment moom la ñuy digal képp koo xam ne tamit ñu ngi nekk ak yow wala ñu am ci yow kàddu.
Jalgati règlement yi foofu, lan moo leen ci fekk?
Par exemple boo xoolee tey Lamine, li ma la wax rek, dëkk bu ci mel ni États-Unis dafa nekk dëkk yoo xam ne nii ci en matière de loi amuñu ci sentiment. Te amuñu tamit xaaj ak seen. Vraiment li ma lay wax rek. Parce que am na dëkk yooyu dem tey et dañ naan ah kii di dëkku fi. Kon mën nañ ko def nangam ak nangam ak nangam. Te boo xoolee loolu sax mu ngi bëgg a dañ fii Sénégal. Fii Sénégal tey boo fi amoon problème tey ak étranger, defe naa ne yow yaay gën a am problème ni moom. Amérique nag, li ma lay wax rek, ñëpp a yem ci loi bi. Amérique ki fa ñëw tey Lamine ak ki fa am 20 ans ñoo yem ci loi bi. Yaa ngi dégg, kenn ku ci nekk li nga xam ne nii moom nga warloo ak loi bi, boo ci nekkee am jàmm. Boo ci nekkul doo am jàmm ak koo mën a doon, nga juddoo fa nga ñàkk faa juddoo yem. Parce que nit a nga fa tey jii doon fa gan. Jàmm jam fa am ka fa juddoo am ko. Ça dépend ci sa comportement ak ni nga mel ak li nga bëgg ak li ngay def. Mais foofu moom tout le monde est au-dessus de la loi. La loi est au-dessus de tout le monde. Amul kii, amul kii doomu kii la, amul kii bàyyam ministre la. Boo xoolee sax ñooñu sax ñoo gën a mën a am problème ni classe moyenne yi. Parce que ñoom daal dëkk la boo xam ne amul jaay doole. Waaw, boo bëggee dëgg-dëgg amul jaay doole.
Kon li ñuy wax démocratie daal.
Démocratie moom boo bëggee dëgg. Mun naa ne foofu mooy socle bi, foofu mooy base bi. Te ku fa képp ku fa xam di nga xam ne carrément tey nekk naa ci dëkk boo xam ne tey jii amaana démocratie bi ma fi am wala bi ma fi sentir, non sentir ko sa dëkk ba nga jógee ak foo mën a jóge ci àdduna.
Lan nga fa dund ba gëm ne dëgg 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 dëkk bi moom yoon am na fi, dëgg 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 dëkk bi am na démocratie, lan nga fa dund?
Parce que xam nga Lamine, bon, dëkk boo xam ne tey jii Lamine, dama yàlla baal, dëkk la boo xam ne nii bi ma ñëwee li ma njëkk a séntu, li ma njëkk a seetlu Lamine mooy seetlu naa fii kenn mënu fi néewal nit doole, mënul nekk Lamine, ak loo mën a yor ci alal du parce que fii tamit Lamine yow xale nga, mais am na loo xam ne nii tamit soo ko gisul tamit dégg nga ko. Des fois nga gis nit ku jàpp nit, fekk ko ci bërëb boole ko ak dëggam ak léppam taxañ ko parce que yow bon.
Yaa ko ëpp doole.
Yaa ko ëpp doole, te doole tamit du physique rek. Doole poos am na, doole leneen ak leneen ak leneen. Yooyu Lamine amul États-Unis. Vraiment loolu moom amu fa. Tey jii bon lépp loo xam ne tey jii problème boo war a mën a am tey jii man ak loi bi lay doon. Mais du nit moo xam ne moo la koy mën a teg, déedéet. Te ba tamit fii boo tey yow dina toll mois boo xam ne nii di nga am ay mbokk yoo xam ne nii wala ay kilifa yoo xam ne nii da ngay sës ci ñoom ba tax yow boo defee yenn yi génn ci loolu amul Amérique la Lamine. Lamine tey Amérique am na loo xam ne tey bu ko Donald Trump doomam defoon tey jii, sama doom def ko, doomu Donald Trump mooy gën a am problème sama doom parce que dañ ko médiatiser. Ba pare nag taxaw di xool loolu fan lay mujj.
Te yoon da ko protéger.
Parce que yee boo xoolee tey Donald Trump c'est un président, mais avant muy nekk président gis nga li mu daj, ah ñaata yoon lay taxaw ñu ko yóbbu tribunal di ko am di ko atte, malgré que bon muy doon gagné ay procès ba fi mu egsi. C'est-à-dire que mooy dëkk boo xam ne nii daal ak borom doole sax def naa moo fa gën a mën a moytu sax ni ko amul doole.
Macha Allah, loolu am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy carrière bi. Pape Sène, ñaata combat nga jot a bëre?
Man Lamine, c'est bon, xam nga tamit li ma la wax rek, li Wolof Njaay naan béykat du gëj tool. Te ba tax na làmb ji boo ci nekkatul yu ci bëri da nga koy fàtte. Te yow xam nga sax yow man ak yow vraiment réeroo ñu. Malgré que maa ngi États-Unis, mais bëri na lu ñuy déggante.
C'est vrai.
Parce que da nga nekk booy boo xam ne nii maa la soppal sama bopp, te defe naa ne ay soppe moom bëri nga ko Sénégal, te lépp rek ci yow la. Ba tax na des fois xam nga dañuy déggante lu bëree bëri. Mais à part yow defe naa ne milieu làmb ñi ma ciy déggante bëriwul. Xam nga des fois sax mbëri di nga leen di gis ci TikTok yi, yooyu yëpp man xam nga aw ma kii parce que nekkul man daal benn instant yow xam nga ma. Man bon bañ naa ko sax aw ma TikTok. Moo tax na làmb li ma ciy def rek Lamine xam nga ko, des fois sax yow su ma nekkee fu sori, yow laay mujj woo ne Lamine fi ma nekk dafa sori wala sama carte bancaire dama ko bàyyi kër ga. Nga dugalal ma code ma seetaan pay per view. Man daal bu dul làmb am ma dugal pay per view seetaan. Ba tax na fii nii sama carrière dëgg dëgg pour ma wax nombre de combats yi.
Fàtte nga ko nii.
Vraiment du ma la wax waaye fa fàtte naa ko quoi. Parce que Lamine man dama yàgg ci làmb.
Loolu waroo ko fàtte ah.
Xam nga Lamine yow boo xoolee.
Waaw.
Ci làmb nga ma fekk.
Waaw.
Te yow yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb.
Waaw.
Te li ngay yàgg yàgg ci làmb, bi may fekk ci làmb, fekk na ma def au moins 10 ans wala 15 ans de carrière.
Dëgg la.
Kon xam nga loolu mu ngi bëgg a yàgg. Te li ma lay wax rek, li may wax chaque jour, Lamine, dinaa ci delluwaat.
Waaw.
Chaque jour ma ne la golo bu bàyyi sa tool da ngay bàyyi turam. Moo tax na làmb, Lamine, dama ci dund injustice, dund ci lu métti loo xam ne, Lamine, yàlla xam na ne maa ko bëggal sama bopp. Mais bëggatuma làmb tënk ma ci dara. Yàlla xam na ko. Bon, bu ma nekkee Amérique nag, làmb ju am, muy làmb ju mag, dinaa jënd sama code parce que bon, day nekk loo xam ne day yomb ci yow. Dinaa dugal sama information bancaire, jënd sama code, seetaan. Du ma ko seetaan doo kenn sax. Parce que xam nga am na yu bëri yu may bañ, parce que Amérique du fii. Dëkk la boo xam ne nii boo faree tamit kee farfale, xam nga fii des fois nga gis nit far fii, kii far fee, ba ngeen xeex wala ngeen jàppante, yooyu amul foofu. Damay éviter yooyu. Boo tax na li may gën a dal sama xel mooy jënd sama code, dugg sama néeg, su ma liggéeyul wala su may liggéey tamit, fu ma ko mën a seetaan, seetaan ko sama bopp. Mais boo bëggee dëgg-dëgg rek, bon.
Da nga xaw a déconnecté.
De waaw, vraiment dama xaw a déconnecté.
Ban injustice nga dund ci làmb? Yaag promoteur la, yaag manager, yaag CNG bi fi nekkoon?
Man ak promoteur yi.
Yaag promoteur yi.
Yeah, Lamine.
Ci naka?
Promoteur yi. Parce que Lamine, yow xam nga yàlla moo ñu boole, mais yow xam nga sax bi ngay ñëw ci làmb, bon, yow li la may chance mooy bi ngay nekk ñëw ci làmb xale nga, ba tey xale nga, Lamine. Yow Lamine, làmb da nga ko bëggoon, daan ànd ak ay mbër, nekkoon xaritu Lac Rose ak mbër yu bëri. Boo gisee sax mbër yi bëgg la, mooy yow da nga nekkoon amateur avant ngay nekk li nga doon tey. Nga suivre làmb, nekk xale, waroon nekk mbër sax, amaa naa leneen moo la ko yàqal. Mais man xamaa naa sa bëgg-bëgg mooy nga bëre woon soo sañoon, mais du ñëpp mën a bëre. Mais bokkul ak ñun suñu jamono, xam nga. Bon, suñu jamono dëgg la, bon, amoon nañ ay pas ménagères yu fi nekkoon yoo xam ne dañ doon jàppee comme doom, mais loolu amatul léegi, Lamine. Dafa dem ba benn moment loolu jóge fi. Boo xoolee ñun suñu jamono, ñoom Jacques Diène ñoo fi nekk, ñoom père Bourkhane Wade, ñoom père Iba Dieye, ménagère Baboy, ak ñoo ak ñu bëri, ak ñoom père ñi ma fàtte, ñoom Mbay pa bi gaañu, pa Tafatine Mbay Cuun.
Mbay Cuun.
Ñooñu dañu nekkoon ay ménagères yoo xam ne nii dañ la doon jàppee comme doom. Yàlla xam na ko, da ngay xam ne yow ñii tey li ñu yéene seen doom yi moom lañ la yéene. Boo xam nga boo nekkoon ay ménagères yoo xam ne tamit, bon, li ñuy yor ci mbër, da ngay am na jamono boo ne mbër sàngam, ñëpp dañ la mën ne diw mooy ménagère am. Mais tey mbër bu taxaw ne la kii mooy sama ménagère, pour nga xam ménagère am sax du yomb. Am na ménagère yoo xam ne dañuy dem a dem ba boole mbër ba mujj gi sax seeni mbër dañuy bëre seen biir. Après ñu mujj jël kii jox kële. Xam nga yooyu bokk na ci li yoo xam ne nii ñun moment bi ñu nekk suñu digg doole, loolu dafa ñëw ci làmb. Te vraiment comme ñun yàlla def ñu mos a doon ay bañkat, am yu bëri yu ñu doon bañ, et yooyu moo doon indi suñu problème ak promoteurs yi. Te tamit yow li ma la xam rek, làmb bon toll na moment boo xam ne nii pour nga bëre il faut nga am nooy comporté woo ak promoteurs yi. Xam nga te du ñëpp ñoo yem. Parce que ñi ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Parce que tamit xam nga rek, bon, xëy na am na yu bëri dama ko doon bañ, te li ma lay wax rek, néew doole ci tooñ la bokk.
Ndax boobu temps boobu doon ko dénoncé li nga doon bañ, doon ko injustice?
Boobu mënu ma ko woon dénoncé parce que boobu lu mel nii bariwul woon. Tey jii na ma yàlla baal, boobu média yi bariwul. Boobu xam nga ñi yor micro, ñi mën a wax tax sax sa wax egg fenn fii bariwul woon. Te ñooñu sax dañuy demoon ba bokk ci affaire yi. Xam nga ba tey sax loolu mu ngi fiy daw. Boo xoolee tey jii làmb tey, boo xoolee tey ñi nga xam ne ñii ñooy communicateur traditionnel yi, ñi nga xam tey jii ñooy promoteur, ñooy journaliste ni ma ko mën a waxee, xam nga. Parce que léegi moom journaliste yomb na. Léegi boo yoree sa benn site rek, yor sa micro rek, ñu ne la journaliste nga. Te journalisme du loolu. Mais tey boo xoolee tey ñi nga xam ne nii ñoo yor kàddu làmb, da ci bëri ñoo xam ne tey jii xam nga des fois dañuy jël ay parti, te loolu du yoon. Làmb dafa nekk loo xam ne ni tey bon ku ne xam ne foofu la, mais poom teraanga la. Léegi nag boo ci nekkee am looy bañ te sa doole yemul fenn fi, boo moytul doo egg fenn fi. Te man loolu mos a nekk ci man, parce que tey boo xoolee man Lamine, nee naa xëy na bon bokkuñu carrière, mais suma carrière xam nga ci lu bëree bëri.
C'est vrai.
Parce que booy nga boo xam ne nii xëy na ñun ñëpp am na jamono soppoon nga ñu duñu suivre, xam ci ñun lu bëree bëri. Mais toll nañ mois boo xam ne nii promoteurs yi vraiment suñu diggante ak ñoom neexul à 100 %. Parce que am na ci promoteur yoo xam ne sax yow ni ñuy ñëw ci yow da ngay xam ne yow ñii Problème bi du yàgg ñoom, dafa am lu ñu dégg ci yow ba di ko gis. Te Lamine, li gën a bon mooy loolu, mooy nit ki bon nga am loo dégg ci moom rek nga ne loolu ma dégg, xaaral ma gëstu ko. Loolu du yoon. Loolu man jotal na ma ak ay promoteurs yu bëri.
Mais comme yenn genre quoi. Parce que Da nga daawul respecté contrat yi wala lan la exact?
Xam nga tey Lamine. Non Lamine, man vraiment ku ne xam ne problème contrat moom mosuma ko am ak benn promoteur. Parce que ama chaque man Yàlla def na bon amoon naa benn niveau boo xam ne nii sama ménagère malgré que jàngul woon, mais saa muy Boy Jaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di sama papa ju baax. Bëggoon ma lool, macha Allah. Mun naa ne sax presque ba mu gaañoo la sama lamb yàqu. Mais saa yu musaana am combat dama ko doon ne Père Diaw, mu ne man ko indil ma contrat bi ma liir ko. Xam nga su ma ko liiree xam ban heure laa war a ñëw ak ñaata personne lañ ma may ak lan ak lan ak lan ak lan la contrat bi, xam nga moo ma lié ak promoteur bi. Lu ma ci mën a moytu ma moytu ko le maximum possible. Mais li ma lay wax rek, dafa milieu làmb léegi sax la mu ngi tane nag, vraiment du ma la fen, mu ngi tane malgré que nag am na yu ñu war a assainir, mais mu ngi tane. Mais bu njëkk da ngay gis promoteur ni muy waxee ak yow wala ni muy comporté yow, da ngay xam ne yow kii am na ñu ko jiitu ci yow. Maanaam tey mën nga ñëw nekk promoteur nga ne ah man de combat Pape Sène laa bëgg, am ñu taxaw ne la non, kooku bu ko tëgg, dafa nangam, dafa bëri problème, dafa xam nga dafa nangam wala bëriwul ay supporters, du la indil supporters yu bëri.
Comme ni mu amee ba léegi mu ngi am
ah. Mu ngi am ba léegi. Yooyu man vraiment yàq na suma combat yu bëree bëri. Te Lamine, man ma xool ne man làmb toll na moment boo xam ne nii nekkoon naa mbër boo xam ne ma doon jàppale ay promoteur. Man Lamine, promoteur daana ñëw dugg ci làmb. Bëri na tey Lamine promoteur yoo xam ne ci man lañu tëggee seen premier combat. Bëri na yoo xam ne tey bu la ko limaloon du jeex. Yoo xam ne da ngay ñëw bëgg a dugg ci làmb, comme làmb dafa am ay éclaireur ñoo xam ne ñoom ñoo lay wax li fi nekk. À chaque fois dama ko daan wax promoteur yu bëri, saa yu mosaan a ñëw ma ne la moytul làmb, milieu bu garaaw a garaaw la. Làmb boo milieu boo xam ne boo ñëwee surtout ñu xam ne nii Yàlla may na la wërsëg, dañ lay ganale. Léegi ganale boobu ñu lay ganale nag, ñoom ñoo lay jaxase nit ñi. Ñoo naan la moytul diw, ah nangam nangam, te à chaque fois ñooñu naan la moytul diw. Ci loo dugg ci àddina rek ñi ngi ñëw ci yow naan la moytul diw, sooy moytu moytul ñooñu. Waaw, parce que li nga war a moytu yow yaa ko war a gisal sa bopp.
C'est vrai.
Xam ne lii lu ma war a moytu la nga moytu ko, mais nekkul loo xam ne ngay ñëw ci benn mbir demagoo ci fenn am ku ñëw naan la moytul diw. Chaque fois dama ko doon wax promoteur yu bees yi daan ñëw ne la moytul ñi nga xam ne ñu ñëw sa kër ay xaaji guddi, moytul ñi nga xam ne nga ñëw rek ñu xam nga bëgg di yendu sa kër à chaque fois song la di la jox ay information, parce que am na ci information xam ne elles sont très fausses. Ba tax na bon promoteur daana ñëw nekk suma xarit Lamine ci commencement bi, parce que da ngay bëgg sama combat, dañ naan la ah Pape Sène la, bon mbër la boo xam ne nii guerrier la, mais amul ginnaaw, ku neex a tëggal combat la. Parce que li ma la wax man mosuma tënk sama bopp ci kenn, dama daan wax ne ah comme man maay bëre ji maay dóorante, kon nag décision finale bi maa koy jël. Man vraiment noonu laa doon demee, moo tax sax suma làmb yu ci bëri daa yàqu, parce que làmb tamit doxewul noonu. Yaa ngi dégg, am na ci combat yoo xam ne nii am naa sama benn rakk papa boo xam ne da doon wax ne saa yu pap ñëwee ci yow naan la ñu ngi dox samay combat, xam ne avancement ci poosam. Xam nga demoon naa sama benn papa bu ñëw Alaaji Seen, dafa daan wax ne la saa yu la pap ne la ñu ngi dox sama combat rek, avancement ci poosam. Te loolu tamit bon yu ci bëri am na solo. Man bëri na ménagères yoo xam ne nii dama naan la demal waxtaan ak promoteur sàngam, wax naa moom ba pare, après ma jox la numéro bi wala ma la tel jour dina joxe avance. Noonu vraiment noonu laa doon doxee.
Victoire yi nga am ci làmb, ban moo ci gën a neex?
Bon, victoire yi après bu ñu paree ci victoire yi dañuy wax défaite yi. Parce que tamit victoire yi moom moo xool bi ma gën a neex ci làmb mooy sama combat ak trompeur.
Trompeur.
Yeah. Laaj ma lu tax. Parce que Lamine, sama combat ak trompeur dafa fekk ma bëre claf 2009, defe naa claf boo fàtte ko mooy ba Gaston tëggoon.
Bu baax a baax.
Boole woon man.
Tidiane Faye.
Tidiane Faye, Ibrahim Nguer ak Madame Khoule. Yàlla defoon ñoom ñëpp ma daan leen jël pay ci claf boobu. Xam nga Lamine, loolu bu amee rek.
Tidiane Faye yaa ko daan?
Yee, maa ko daan Louga.
Ok.
Claf boobu xam nga jël pay ci poule boobu. Xam nga loolu Lamine boo ko defee, ak surtout ci mbër bu am tur, da ngay jóge fi nga nekkoon demaat feneen.
Waaw.
Sa déwén sax xam nga ñëpp naan Pape Sène, Pape Sène, Pape Sène, vraiment moo commencé woon dundaat ci làmb.
Léegi sama combat ak Boy Niang ñu dox boobu, Boy Niang nekk espoir, ñëpp am ci moom yaakaar. Fekk boobu daan na ay ñoom ndiis ay def naa ndem si yàlla si. Brise de mer, xam nga, après ñu daal di ma koy jox. Bi ma ko joxee nag, vraiment am naa samay mbokk yoo xam ne ànduñ ci woon, parce que boobu nee nañ ma carrément: booy bi, bon, dëgg la, yaa ko jiitu ci làmb, yaa ko pour doole, mais doo ko daan. Am na ci samay mbokk xam ne réeroo naa ak ñoom sax ci loolu. Man ne: mais lu tax ngeen wax loolu? Ñu ne ma parce que yéen ñaar bokk leen yoon, kii mbër bu ñu préparé la, li ñu la fay fay ko ko moom lay ngem boo teg ci leneen, te yow li ñu la fay xam nañ la, il faut nga jéem nangam nangam. Xam nga, ma ne leen bon, amul problème. Ma jël combat bi. Mu ne kon Lamine, combat bu métti woon ci man, mun naa ne sax suma carrière fa la sooxe. Parce que mbër la boo xam ne dama ko waroon daan, maanaam xam na xam ne combat yoo xam ne li ñu naan daan dem, daanu toog. Loolu woon sama diggante ak moom. Parce que combat loolu boo xam ne nii làmb am na ci moom yaakaar, mu nekkoon booy bu am avenir.
Si.
Te gis nga ko tey fi mu egsi ci làmb. Man tamit, xam nga, ma xawoon am tuuti retard parce que boobu maa ko jiitu ci làmb, mais làmb li ma wax du maas dabe la. Léegi nag bi loolu amee, ñu tëgg combat bi, combat bi bari coow lool. Yaa ngi dégg, xam nga, promoteur yi, Assane Ndiaye moo ko tëgg.
Assane Ndiaye ko tëggoon.
Xam nga, bon, combat bi ci man la doon, ci man la dépendre woon. Parce que bon, Assane Ndiaye xam na ni combat bi man la doon neex mu taxaw, du ma neex mu taxaw, du taxaw. Xam nga, moo Ngañ Jaañ ñu may woo di ma, xam nga, di ma neexal, di ma defal, di ma wax wax ju neex ju nekk pour ma jël combat bi. Xam nga tamit bu ñuy wax dañuy wax dëgg. Léegi bi ma jëlee combat bi, Lamine, ma jël combat bi, préparé ko ak coach bu ñuy wax coach bi nekk Colobane.
Body Max.
Body Max, xam nga ko, muy maa ngi koy nuyu au passage, muy nit ku xam sport, ku mën a préparé. Moom mooy préparé moo kakang. Muy vraiment un expert en musculation. Yor ma, yor ma, yor ma ba combat bi des 10 jours, Lamine. Mais comme lamb rek dafa am ay réalité, xam nga, boobu tamit ñoom tooguñu. Ma jógee Jurbel ñëw ci 10 jours combat bi, Lamine, ma def fi accident bu méttee métti. Defe naa boo gisee cicatrice sama kanam yëpp moo ko def. Yee, man mbër mosuma dóor ba gaañ ma. Mais bi loolu amee, bon, ñu renvoyé combat bi. Lamine, fekk boobu combat bi, xam nga, combat bu des 10 jours. Kooku vraiment ci mbër boo xam ne amoo jàppale. Presque mun naa ne sama xaalis li ci desoon mooy li ma waroon toggee añ ak li ma war a jëlee ay car. Ñu renvoyé combat bi, def naa un mois et demi. Xam nga, sama xaalis jeex. Comme mbër la boo xam ne nii gars yi am nañ ci moom yaakaar, Assane Ndiaye lebal ko 500 000. Ma ne Assane naa nga mun a yor ma xaalis. Moo tax amit Assane mun naa ne li ko gën a dal ci làmb, sama àq ci la bokk. Parce que boobu tamit, xam nga, am naa ci moom yaakaar, te nax na ba tëgloo ma, ba bëriloo ma, ba pare jàppale wu ma. Man ko: mais Assane, combat bi yàqu na te fii nii nangam. Mu ne ma non. Après, à la fin laa dégg ne jàppale na ko, jox na ko 500 000. Ci laa ñëw. Boo xoolee sama combat booy ñaa sax, bon, xam nga, xaw ma lu ma war a bëre, parce que boobu ñëw naa ba ci làmb ji doo ko xam ne ni kii ma war a bëreel nii fi mu toll nii vraiment moo ma mën. Parce que tamit, xam nga rek, bon, préparation bi yàqu na, dematuma entraînement parce que yoratuma woon dara, xam nga. Te boobu tamit, xam nga, amoon ñu ma jàppale. Ma ne ah, léegi nag, xam nga ni may def mooy bu jour baa rek ma dem bëre ji, lu yàlla def baax na. Loolu bokk ci li yàq suma carrière, Lamine.
Su ma la gisee ni ngay waxee ne dafa mel affaire bi tey démb la ci yow nii.
Barke Seydina Mouhamed, Lamine, yàlla xam na ko, parce que Lamine, combat boobu ku ne xam ne bon, mbër bu daanoo am lay, mais barke Mouhamed, jamono yooyu ku xam ñi nga xam ne ni nekkoon ni nag man fële ci Body Max, noo xamoon ne ba ci Body Max bu may dégg dina xam ne ni jamono yooyu man ak Boy Niang du woon benn, parce que boobu suma xadar ak suma lu bëree bëri Boy Niang attanu ko woon. Yàlla xam na loolu, parce que boobu, mais gars yi xabtaloon nañ ma ba am na benn mbër bu ñuy wax Birahim 2. Dama daan wax ne ma: Pape Sène, combat bi ba mu tuddoo ko bëri, gars yi dina laa xabtal. Billaay wallaay, boobu boo noonu Boy Niang mën naa bëri sax, billaay Lamine, moom ma bëgg a dal sa kaw. Barke sëñ Babacar Sy. Yee, noonu la demee, xam nga, ma jógee.
Yaa ngi doon sentir ni xabtal nañ la yow boobu.
Yee, boobu nag vraiment am na, parce que boobu maa ngi dóor.
Mais ci camp loolu, ci camp adversaire bi la.
Waaw, non, xam nga.
Loo xam.
Làmb, li ma lay wax rek, bon, ku ne xam ne ndombo ak gàllaaj du benn. Am na mbër yoo xam ne nii dañuy takk ndombo ba fees, mais duñu am gàllaaj. Gàllaaj lii daan mbër du ñëw ci làmb ji, li yàqal mbër du ñëw ci làmb ji, leneen lay doon. Mais man xam naa loolu am na, parce que Bi loolu amee, sama ménagère dafa ma ne woon làmb ji mu ngi ñëw ba tegal moto bi. Ma ne ko waa dinaa ko teg, te pourtant teguma ko moto bi, parce que boobu dama jàppoon ne moto bi ci laa gën a mën a déplacé wu déplacement yu gaaw. May jël moto bi di fërëree moom ba ñëw côté Césac fi jàkkaarloog RTS, mbëkkante fa ak benn clando. Sama kanam gépp yàqu. Bi lamb ji desee ay 10 jours, bi sama ménagère ñëwee ne ma léegi bon, li ñuy def mooy dama lay yóbbu directement Dantec nga gis le professeur Ardo. Mooy Ardo, xaw ma ndax muy ñëw ci làmb la ñëwatul. Ardo mu ñëwatul ah.
Yaakaaruma ko.
Yee, professeur Ardo, xam nga moom c'est un orthopédiste, mu ngi fële Dantec. Ñu dem foofu bureau am, mu ne ma non, yow tu pourras pas lutter, mënoo bëre, parce que boobu maa ngi amoon ay points de suture, boobu ñu ngi ñaw fii ñaw fii. Mu ne ma lii boo ko indi woon dimanche sax dama lay sanctionné. Après ñu bon, ñu ne kon nag ñu rapporté combat bi. Après ñu rapporté ko. Xam nga ci la, xam nga Lamine, ku jógee ci claf daan ñetti nit, après ñëw boo ñaar daan ma. Mais Lamine, le danger bi mooy mënoon na ma daan sax bon.
Nga xeex bëre.
Waaw, voilà, ma xeex bëre. Wala mu daan ba pare, Assane Ndiaye ne ah kii kat vraiment comme demee na nii te maa ko wax ba mu jël combat bi, kon naa ko jox beneen combat. Parce que loolu la ma waxoon, parce que dama ko doon Assane, mu ne ma ne ko ah combat bi de bëgg nga ko, bëgg naa ko, mais samay mbokk ànduñu ci de. Te làmb nag man saa yu may bëree damay jàpp ne maa mën, mais à chaque fois tamit damay jàpp ne mën nañu ma daan. Ma ne ko nag booy bi gëw ma ne mën na ma daan, mais si jamais que mu daan ma, Assane mbaa di ma joxaat combat? Mu ne ma yee, bien sûr, man am naa trois journées yu des. Ma ne ko ak am problème. Léegi bi ma booy ñaa daanee, ma koy woo Assane, ma ne ko ah, mu ne ma waaw, d'accord. Bu ma xëy un jour rek seetaan télé, déglu mu naan léegi bon, boucler naa sama saison, xanaa déwén.
Ah si, parce que yéen a ngi bëri woon juillet 2010 ah.
Yee. Mu ne boucler naa sama saison, xam nga, xanaa déwén yooyu demee noonu. Après déwén sa jot, ma ne ko Assane, mais après xam nga rek bon, xëy na boobu mooy loolu, doyal na ci man.
Doyal na ci yow.
Léegi ma def noonu nag, moment boobu Lamine nekk moment boo xam su ma koy nettali sax damay bëgg a jooy. Lamine, waxuma la sax daan bi ma booy ñaar daan, mais Lamine, mbër yi des fois nag li ñuy wax naan xam man gëw ma gàllaaj, mais Lamine gàllaaj tamit am na de. Parce que Lamine, man dem naa ba ma ñëwee stade ak Lamine, malgré que man ku ne xam ne bon xëy na su ma bëriwul ay supporters nii, mais amateurs yi bëggoon nañ ma.
Si.
Xam nga yow man xam nga loolu. Man sama ko amateurs yi vraiment amoon nañ estime ci man, parce que man làmb daaw ma ko tricher. Mais Lamine, man dem naa ba ma ñëwtee làmb damay mel ni comme gan ci làmb. Lamine, man dem naa ba benn moment boo xam ne sax géwél bu ñuy tëgg sax su ma tëbee bëgg a bàkku sax ñuy tëral seen dënd yi. Barke Cheikh Ahmed Tidiane Sy, mu nekk moment bu métti Lamine ci man. Ma ne waaw, mujj gi dematuma stade. Combat day am sax ma nekk ci koñ bi, gars waa koñ bi naan mais Pape Sène, yow lamb am na doo dem stade? Ma ne non, man dew ma, parce que mujj gi da ngay dem, am na des fois sax am na defet yoo xam ne Lamine da lay ragal loo. Ma dem bu mel ni nekkatuma Pape Sène. Après ci laa dem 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 Lamine, ah mu métti noonu xam nga trop, parce que moment yooyu dañ moment yoo xam ne man ñaanal ma ko benn mbërëb Lamine, parce que day moment yoo xam ne ñi la gënoon a jege wala ñi nga gënoon yaakaar ñoo la bëgg, ñoo lay daw, yow ba nga gis leen nii ñu lay daw. Dootoo xam boo génnee sax doo xam fan nga war a dem. Ma jékki-jékki Lamine, xamoon na benn promoteur muy wax Baye Sow, xam nga ne xam nga ko xam de. Parce que Lamine, yow yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb, xam nga Baye Sow.
Si.
Baye Sow jóge Italie. Ñëw boobu maa ngi dëkk Médina, rue 31 angle 28. Tase ak man ci rond point bi noonu rek. Xaw ma ko nag, xamuma, xam na ma, mais xam nga mbër tamit ñi lay xam doo leen xam.
Waaw.
Mu daal ne tee tee Pape Sène. Ma ne ah, xam naa ñii ci ñi may tooñ la rek, ñi ma bëgg a wax ñaawal ci boo ñaaw la rek. Xam nga ma kii sànni sama loxo.
Waaw.
Mu wër rond point bi noonu, mel ni ku ma kari fa may jëm, taxaw ni non Pape Sène, mais yow doo taxaw man. Ma ne ko lan la woon? Mu ne Pape Sène, mais man promoteur laa. Ma ne ko waaw, ban promoteur? May ma nga am promoteur, dama bëgg tëgg sa combat. Ma ne ko kan? Mu ne ma yaag trompeur. Mais Lamine, ku xam trompeur guddi yooyu. Sama fit bi ne tës. Ma ne nag ñii dañ maa bëgg a génne làmb ji nag. Man boo ñaa mu ma daan, ma def année blanche.
Ñu lay jox.
Ñu war ma jox kii koo xam ne sax ku yeme, waaye ñu may jox booy boo xam ne daanoogul. Te booy boobu dama ko seetaan def gis ko muy def ay jaloore.
Waaw.
Ma tiit, ma ne non non, vraiment combat bu dama ko jël, parce que booy boobu dama koy jël mu daan ma, ma gën a suulu, kon dama ñibbi dëkk ba. Mais xam nga rek Lamine, yàlla moom buy defar day mel ku yàq. Après bi ma ñëwee ma ko samay mbokk, ma ne après mu ne ma jëlal sama numéro. Man ba tey gaw ma ko de, mais bi li ma jaaxal mooy bi ma jëlee numéro woo ko, après mu sama ménagère ne ma Am na benn booy bu ma woo, daa bëgg sa combat ak Trompeur. Ci laa xamee nag affaire sérieux na. Après moo ko sama mbokk yi, ndeke sama mbokk yi ñuy waxtaan suuf, ñu ne ah, Trompeur moo gën a garaaw sax booy ñaa booy boobu ko man. Te yow xam nga Lamine, xam nga ma loolu laay gën a bañ nag. Ma ne nag ah non non non, man Pape Sène, man boo demee ba naan diw la man, ah non non non, loolu Dama koy jël.
Dama koy jël.
Ci laa ko jël nag, daal di koy préparé. Yow gis nga combat boobu, combat mun naa ne parce que moom indiwaat ci làmb, daal ko jëlee bu gaaw. Yàlla def, xam nga le même Assane Ndiaye ñëwaat encore ci man, nga xam ne promoteur amuñu jom. Am na ci du ñëpp nag. Ñëpp xaaj bi la sax, parce que boo ñoom gëmuñu dara. Ñoom daal buñ la soxlaa mën nañoo def le tout ba jotaat ci yow.
Ay businessman la.
Yes, ay businessman. Te li ñuy wax ne en matière de business, y a pas d'amis, y a pas de parents.
Sentiment, waaw.
Léegi mu waat ma, dama sa combat Yanda laa bëgg. Gis nga après sama combat boobu moo ko tëggaat, te pourtant man ak moom fi ñu tàggoo woon métti woon na lool. Ñaa man foogoon naa ne sax duñu waxati. Mais ma ne ko ah, amul problème. Léegi après mu tëggaat sama combat ak Yanda, yàlla def ma daan ko. Comprendre nga, bàyyi mu ba léegi de. Mu tëggaat sama combat, defe naa mu tëgg sama combat ak Garga 2, moom la wala Kandji. Defe naa après mu tëggaat sama combat ak Garga 2. Pour te dire que rek Lamine, làmb moom.
Si yaa Garga 2, waaye ci kii bi, ci gazon bi.
Ci gazon bi.
Waaw.
Comprendre nga xam ne ni bon, promoteur yi mën nañoo mere mbër, waaye duñ bàyyi mbër.
Waaw.
Diggante moo tax diggante promoteur ak mbër, jàmm rek moo war seen diggante. Parce que li ma la wax rek, marchandise la tamit, te kuy jaay tamit marchandise, marchandise bu jar ngay jaay. Moo tax mbër moom jarul muy mere promoteur wala muy mere ay communicateur, moom nay daan rek.
Après Garga 2 ci nga bëre ak Sunjata.
Waa non, après Garga 2.
Ah.
Waa ci laa bëri ak booy Tëngéej bi nga xam ne déggatuma ko, champion boobu. Te mu nekkoon nag écrit ñoom Limousine.
Limousine.
Am na benn booy bu nekkoon foofu, booy bu mënoon bëre.
Tëngéej.
Waaw.
Amoon na Ibou Ndafa numéro 2. Amoon na.
Doomu Jalaw.
Doomu Jalaaw, waaw.
Yeah.
Doomu Jalaaw.
Après ci laa bëri doomu Jalaw. Léegi Lamine, bi ma doomu Jalaw ba daane, Lamine mooy nag li gën a gën a gën a garaaw sama carrière nag Lamine. Lamine boobu nag la ma promoteur yëpp teg ci suuf. Lamine, moment boobu Lamine bu nekkuloon suma jabar, kon heure bi maa ngi dëkk ba di béy. Barke Seydina Mohamed. Parce que boo xoolee Lamine, bi ma daanee Trompeur, daan Yanda, yàlla dimbale ma, ci laa takk sa xarit Góone.
Waaw.
Xam nga, parce que boobu fekk na bon, xam nga sama xel dal na. Nee naa ne ah, làmb ji kat ubbeeku na. Mais xam nga li ma la wax rek Lamine, bi ma ko takkee après, ndeysaan, affaire yi tamit xam nga rek delluwaat fi mu nekkoon. Ma bëre Garga 2, yow gis nga ko ni mu demee. Pare bëre doomu Jalaw, xam nga am ci defet. Léegi nag Lamine déggatuma combat. Muy 2014 ba 2018, 4 ans. Yoo xam ne Lamine amul benn promoteur. Promoteur bu la, maanaam promoteur bu la woo di la wax combat sax, da lay woo pour kii nii la rek, mais du sérieux, parce que promoteur boo nee ba ne ko loo ma fay ma bëri, borom ne la waaw naa la waat, après la waat. Mais Lamine, li ma la wax rek, yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Lamine, yàlla boole maag soxna su baax.
Macha
Muy sama soxna Ngóone. Yoo xam ne nii macha Allah sama genwàll la. Xam nga bi ma ko takkee noonu, bon, ñaari defet yi am, promoteur woowuñu ma. Moom sax mu dem ba bëgg a gis boppam, mu ne ma man li ma métti mooy say mbokk wala ñii nañ ne man jiguma la. Parce que gis nga rek mbër ñaare moom.
Si, parce que nit ñi aussi dañu mën wax bu bon.
Lamine, yow xam nga loolu. Moo tax mbër yi man des fois damay am yërmande ci ñoom. Parce que des fois nga nekk mbër, gis jigéen ju baax takk ko. Yow amaanaa sax la lay daan ci yow la.
Wallaay.
Mais kooku lañ koy jiiñ. Xam nga ci li wala sañ te wax. Xam nga ba te loolu tax am na, parce que man dem naa ba dégg sama mbokk yoo xam ne nii waxuñu carrément, mais dañ ne jigéen balaa nga koy dugg da nga ko war a xool. Dem naa ba wax boobu ma jot ko. Ma ne nag wax bii mooy tax kii su ma ko doon bàyyi sax du ma ko bàyyi. Parce que man judduma pour nekk mbër. Judduwaale ma ngemb.
Déedéet.
Xam nga mbër gi man la neex rek ak dëgër bopp, parce que sama papa xamul sax luy làmb, man la neex ma dugg ci làmb. Kon nag lii duma ko sax déglu. Après yàlla boole ma ak moom Lamine, ma nekk ak moom, nekk ak moom 2012 laa ko takk, 2013, 2014 ci laa gëj a bëre, 15, 16, 17, 18 rek. Xam nga rek Lamine, bu Yàlla naree defar. Kandji ñëw, xam nga, mais dafa bëgg sama combat ak Soundiata. Mais sama combat ak Soundiata bi mu ko bëggee, ma ne ko ah, nan lay demee? Mu ne ma combat bi.
Kandji wala Lay Ndiaye?
Kandji. Dama lay nettali lépp lépp, yow xam nga ne amul lu may ragal. Kandji bon, ay nax sax la ci jublu woon wala fen, parce que nag Yàlla booy wax day wax dëgg. Mu ne ma combat bi, ma ne ko combat man bëri sax soxlaatuma ko, man visa laa bëgg. Parce que man jàpp naa ne làmb pare naa ci. Parce que làmb tamit, làmb bu la kenn nax, làmb Lamine loo ci amul ba 40 ans.
Waaw, vraiment.
Xoolal, bul nax sa bopp. Tamit.
Bu jeexee da nga koy xam quoi.
Bu jeexee da nga koy xam quoi. Am na ñoo xam ne nii loolu mooy seen problème. Mooy làmb da leen a bàyyi te ñoom bàyyiwuñu làmb.
Très bien.
Làmb da nga koy bàyyi ma laa mu laa bàyyi. Parce que yow bul di nax sa bopp wala ngeen sonal say mbokk. Yow war nga mën a xam ne carrément man mii làmb ji war naa cee mën a am loo mënatul am dara. Yow Lutte TV sax Lamine, fi mu ci toll yoo xam nga ko. Waaw, am na yoo xam ne doo xaar ñu la koy wax. Man boobu xamal naa ne man làmb moom leneen a may lu tax ñuy wax, waaye du làmb. Léegi bu loolu amee, ma toog ba jékki-jékki rek, Kandji ne ma sa combat ak Soundiata laa bëgg. Ma ne ko ah Kandji, ñaata nga may fay? Mu ne waaw, xam nga ne Pape Sène da ngaa gëj a bëre. Ma ne ko man xam naa ne kay lu ma waay fay rek dama ko yéene, waaye fi ne xam naa ne moom jaratuma dara parce que gëj naa bëre te man awma supporter, man mosuma am supporter. Mu ne waaw, gis nga léegi. Ma ne ko leen rek laa. Mu ne léegi, mu ne ma ne ko man léegi dem États-Unis laa bëgg. Mu ne ah laay loolu du dara, daal di may amul benn problème, daal di may yóbbu, xam nga, Dakar, boole ma ak benn waaye joo xam ne nii day def ay demande de visa, day monter ay dossier. Boobu moo ko Prince ñoo àndoon. Mais Lamine, xam nga rek gars yi bëri leen seen problème ak mbër mooy am ñoom dañuy teg mbër yi dof te ñoom mbër yi dof lañ leen teg. Xam nga loolu mooy problème bi. Léegi bon, bi ñu demee foofu, après bi ñu toogee ba def affaire yëpp, man xam naa ne kii bon lii liggéeyam la. Mais après bi affaire yi, bi ma xoolee scénario bi, man xam naa ne ñii dafa am lu ñuy dañ ma bëgg a bëre ba pare, xam nga rek après mooy loolu quoi. Après bi ñu defee lépp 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 lépp, parce que dëgg la loolu am na, mais xaalis génnagul. Mais man visa moo gën a loolu xaalis. Bu xaalis génnoon, bu visa génnoon, waxuma la bëri, mun naa sax reyante. Mais man li ma métti mooy xaalis génnul, visa génnul. Ñu dem ba ñu ne làmb dimanche la, ba ca mardi ba après kii Kandji, nit ku baax lool ndeysaan, xam nga muy nit ku baax vraiment, ne ma nag léegi wala bëgg a jox xaalis nagam. Ma ne ko mais Kandji, combat bi dimanche la, léegi ana visa bi? Parce que boobu man xaw ma, xam nga visa boo xamul da ngay yaakaar ne promoteur ñoo koy dem lijjanti la ko ba pare ñëw jox la ko. Man loolaa yaakaaroon parce que mosuma tukki. Mu ne ma non, après le 27 lañuy xaw ma la ñuy dem fale. Ma ne kon dañoo war a bëri pare doog a dem ambassade. Mu ne ma ne ko non non non, man kañ du ma jën jaan ci pax, déedéet, loolu mu ne. Mu ne ma kon lan la? Ma ne ko ah ilaha illa illa visa wala bëriwuma. Mu ne kon ma ne ko non non non, yow tamit ah ba pare yow li ma bëgg a jox nii sax motul. Mu ne ma ne ko non, du ma def loolu de. Mu ne ah après bon ci la combat bi yàqu, ñu jékki-jékki mu ne ma léegi bu la gars yi waxee nga leen carrément man dama renouveler wu sama licence. Ma ne ko amul benn problème, man bu dee loo xam ne nii yow garaawul pour nga bañ ci ñaaw la, amul problème, man moom amul problème quoi. Léegi xaw ma lam ma jotoon a jox, ma ne ko loolu moom yaaram.
Res na.
Eh loolu dem na, yàgg na. Mu ne ma léegi nag ñu def noonu. Léegi bi loolu amee nag ci la lay Njaay jëlee combat bi. Mais comme léegi ku bees la woon ci làmb. Moo nag Alioune Guèye. Comme man xam naa ne Alioune Guèye man, parce que Alioune Guèye xam naa ko bu yàgg, xam ko ci Gaston Production. Xam ne dëgg la, bon yàgg na ci événementiel, yàgg na ci làmb. Ma ne ko Alioune Guèye, xam lan mooy problème bi? Mooy man fi mu toll nii làmb ji jeexal naa ci, visa laa bëgg. Léegi yéen defal leen ma contrat. Ci la ma defal contrat nag, mu dem États-Unis bi ambassade. Xam nga rek Yàlla moom lépp lu mu nar rek loolu day yomb.
Dëgg la.
Ci laa dem Lamine, ñu may ma visa 10 ans. Et vraiment ba pare daal di may fay, xam nga, Lañ ma fay sax ba bariwut, mais booba visa bi.
Jaraloon na la ko.
Jaraloon na ma ko, parce que tamit xam nga rek boobu, parce que visa bi ma ko amee, dem naa sax benn kilifa, mu ne ma nit yor na 5 millions te amul visa. Après ci laa jël combat bi, entraîné ma ko sax. Boobu sama jabar mu naan ma carrément: combat bi ñaata lañ la fay? Ma ne ko nangam. Mu ne léegi bàyyil ma jox la, nga delloo ko avance, nga delloo ko promoteur bi. Ma ne ko déedéet, day loolu day ñaaw trop, bàyyil ma bëri rek. Mu ne ma kon nag bu ci jéem dara balaa ngaa gaañu. Xam nga boobu moom mu ngi xalaat dem bi war a dem États-Unis. Ndeysaan, après ci laa jël combat bi, muy premier combat fii ci stade arène nationale, parce que maag suñu te def naa ñu ñëw ubbi arène nationale bi. Ñoo fi njëkk a bëri grand combat. Yàlla def mu daan ma nag Lamine, ci laa demee États-Unis.
Waaye.
Ba ma demee nag Lamine, ma ne nag yàlla moom, bon, dañ naan yàlla du xam du tàcc nit ñaari yoon, mais des fois mun a tàcc ñaari yoon, mais xam naa ñetti yoon la dul def moom. Après bi ma demee États-Unis nag laa ne ah, fii nag moom, fii mooy laas, fii moom boo bëggee dëgg-dëgg.
Waar rek.
Fii moom waar quoi, waar vraiment, loolu fi sës te yàlla def na ko.
Macha Allah.
Ma dem foofu nag vraiment Lamine, boobu ba léegi yow xam nga. Affaire yi moom macha Allah.
Tawfeex la.
Vraiment lépp loo xam ne nii xëy na maa ngi ko doon séntu ci làmb. Vraiment yàlla mu ci dimbale, maa ngi koy am. Ci ni mu gën a selle.
Macha Allah, loolu am na solo. Làmb ji nan ko gisee ni muy doxee nii? Problème yi bari na, mbëri ñu ngi leen di tudd ci ay drogue comme ni ñu ko mën a waxee.
Waaw Lamine, loolu tamit vraiment.
Waaw, phénomène boobu.
Lamine, lu ma métti ngi noonu. Gis nga Lamine, as gor du mujjee puso puso bi réer ci loxoom. Te Lamine vraiment booy yi, bu ñu xoolee ñu ci mel ni yéen, ku ci mel ni Beuz, ku ci mel ni Eric Favre. Lamine, man ku ma waxoon ci àdduna 2026 dinaa dugg ci locaux yu mel nii, ñu ne lii uniquement pour làmb la, du pour dara, du pour football, du pour natation, du pour dara, làmb la. Parce que fii boo xoolee dëgg la sax ñu ngi def leneen, parce que Eric Favre tey dem na ci à travers làmb tey ba muy dem sax découvrir mondial. Te lépp ci ay moyens la. Du état bi ko jox ah, te lépp ci làmb la ko yaakaar. Nga xam ne ni moom làmb kon mbër yi war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Te xam ne yàlla bu la tàccoo da ngay fecc. Parce que tey yàlla may na leen lamb. Lamine, lamb tey la gën a am xaalis. Lamine, waxal dëgg rek, tey lamb soo xoolee xale bu ci mel ni Diop 2.
Diop 2.
Xale bu ci mel ni Liss Ndiago. Xale bu ci mel ni Ada Fass, seen kase mu ngi ci 70 millions wala ëpp ko.
100.
100 millions.
Lu ñu am 100.
Lamine, waxal sa diggante yàlla, Diop 2, Liss Ndiago ak
Talfa.
Talfa ak Ada Fass.
Waaw.
Kan moo ci ñemee dem ci tournoi 20 millions yi?
Demee ñu
Amul kenn ku ci jënd gën troisième tour, ku ci gën troisième tour bari na. Amul ku ci mën a qualifier demi finale. Ñoo ñëpp ñëpp ku ci demoon tey jii, boo rëccee ci bato doo rëcc ci ordinateur, doo rëcc ci Tony Junior. Ñoo ñëpp ku ñoo Am na ñoo xam ne mënuñoo daal sax booy tëngëj bii.
Doo rëcc ci Zambala. Kii Seeni.
Seeni.
Bari waaw.
Yàlla xam ne tey ji ay Jóob de ak yow ñooñu am na ñoo xam bu ñu duggoon tournoi tey, bu leen seen i bari ñi daanee nga yaakaar ñi ay mbar lañ.
Loo bëgg a wax foofu?
Ça veut dire que chance bi ñu am nañ ko xam. Lamine, gis nga nit chance dañ koy saisir. Tey boo nekkee xale bu ndaw Lamine, ngay dépasser les 50, Lamine, 50 millions. Ñi Modou Modou yi tey jii, Modou Modou bu ciy dajale 50 millions, yàlla xam na ne doo ko fekke. Di nga bàyyi nelaw, di nga bàyyi yenn lekk yi, di nga bàyyi yenn grand place yi pour mën koo dajale. Léegi nga nekk xale bu ndaw, ñu jox la ko ne lii promoteur ne lii maa la ko war a fay. Nga pare nag ay kilifa yëkkati xaalis di la jox. Am na ci mbër yoo xam ne Lamine seen kase duñ ci laal dara. Dañuy wax ne mbër, am na ci mbër yoo xam ne Lamine bu ñu amee combat, yàlla xam ne ni après li leen di may ci la ñuy préparé woo. Tey jii booy am na ci booy yoo xam ne ñàkk a organisé, mais am na ci booy yoo xam ne tey jii ay booy Liss Ndiago, ay Prince, ay Ada Fass, tey bu ñu fekkoon ils sont bien encadrés. Tey kon booy bu ci nekk yaa ngi ñaari immeuble. Parce que tey am nga moyen yoo xam ne tey jii yow loo sumb ñu jàppale la. Am nga opportunité jot ci ay kilifa yoo xam ne amaanaa bu nekkuloon fi nga toll doo jot ci ñoom. Kon loolu booy yi dañ ko war a xam. Léegi Lamine, yow loolu bu la ciy tudd, man vraiment naw naa benn booy bu mel ni Diop 2.
Vraiment.
Boo ko xoolee xam ne booy la boo xam ne nii.
Ku bien la.
Ah, kilifa yi sax dañ ko estimé. Parce que booy la boo xam ne benn saa yu toogee nga gis nit ko correct.
Vraiment.
Boole boo xam ne day siggil làmb. Mais tey dama yaa Lamine tey. Lamine tey yow am na kilifa yoo xam, mais Lamine ne moo dem ci benn kilifa di ko ñaan intervention drogue.
Jamais.
Lamine, ñaar yi boo ko ñaan intervention, gàcce ngay am, muy drogue ak viol. Viol sax mën nga ne dañ ko koo jiiñ. Sàcc mën nga ne ah dafa demoon ñoo moo ko sàcc, waaye du moom, xaw ma ko ci loolu. Mais Lamine, drogue nekk na loo xam ne nii lu la kilifa naw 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 naw, boo bëggee seen diggante yàqu rek, ñaan ko intervention drogue. Kooku Lamine, kilifa yi duñ ko dana ci sax bàyyi wàll yow moom.
C'est vrai.
Parce que dañ naan est-ce que kii nekk amuloon ak yeneen ak yeneen. Lamine, yow tey jii Lamine, tey bu noon Pape Sène tey mu ngi doon xeex, mun ngaa dem ne ah.
Waaw.
Si le seytaane la mun nga. Mais bu nee drogue Lamine, doo dem. Kan ngay ñaanal intervention drogue? Tey jii booy problème yi ñu am nii tey jii, problème bu mu doon bu dul drogue, tey jii am nañ kilifa yu ne ci làmb yoo xam ne bu ñu wootee sax ñu bàyyi leen wala du egg fenn. Xoolal problème mu liiru jaan bi. Ah pourtant dem na ci procureur, mais am na xam ne eggu fa parce que problème boo xam ne nii mën nañ ko arranger. Mais drogue dafa laaj loo xam ne nii dafa laaj instruction. Saa yoo déggee drogue rek Lamine, day laaj instruction. Parce que à chaque fois dañuy bëgg a xam. Parce que Drogue crime la.
Xóotal enquête bi quoi.
Am na ci quantité boo xam ne la jàppee, chambre criminelle nga jëm.
C'est vrai.
Comme ku rey nit. Léegi yooyu ak yooyu tamit Lamine, te li ma métti mooy Lamine, tubaab nee na une fois n'est pas coutume, mais l'habitude est une seconde nature. Bu ne woon ah tey jàpp nañ ci kii drogue, après dañ naan ah, mais Lamine, bu ñu jàppee kii semaine prochaine ñu ne kii, semaine prochaine ñu ne kii. Dégg nga, xoolal Lamine, daal ci un mois bi ñaata mbër lañ fi wax tudd affaire drogue, te yow mënoo leen a weddil, mënoo leen a Taqal.
Taqal.
Li ngay wax mooy lan? Nañ bàyyi yoon def liggéeyam, parce que tamit xëy na ñi leen jàpp ay agent assermentés yoo xam ne nii xëy na duñ ñëw rek jàpp nit ci nii ci parce que neexoo ñu rek mënu nekk. Ñaata mbër ñoo ñuy jàpp ñëpp gox yéen nekk, ñaata mbër a fa fël ba egsi fi ñu egsi te kenn musu leen tuddee drogue? Kon mbër yi tamit nañu xoolaat seen bopp, parce que bu ñuy wax mbër Lamine, li ma lay wax rek Lamine, mbër yi li yàq làmb ji, man Pape Sène dama la koy wax balaa ñoo jeexal, mooy Lamine, gis nga boo nekkee mbër, yàlla may la nga egg benn niveau bi di commencer fay ko ay 20 millions. Lamine, 20 millions du caaxaan.
Déedéet, déedéet.
Ah Lamine, 20 millions boo ko mën génne tey Lamine, problème lay doon.
Wallaay.
Léegi boo demee bu ñu lay fay ay 20, 30, 40 ba 50 ba ñu wax ay 100. Lamine, tu dois être bien entouré. Seet ñoo xam ne yow Lamine leer na yow ñii sa xaalis bi soxlawuñu ci dara.
Te xam nañ xaalis aussi.
te Xam nañ xaalis. Te jàng nañu. Parce que Lamine, gis nga Lamine, làmb foo la, mais pomme teraanga la. Léegi yow boo ci nekkee bëgg a jël ñoo xam ne ni maanaam ay mandikat la ñoo ay nangam nangam, après da ngay mujj naan diw mbër la woon rek. Doo dem fenn.
Wallaay.
Léegi nag bu fekkee ne am nga encadrement yu baax, te am na ci làmb ji Lamine.
C'est vrai.
Booy tey bu ñu xoolee ku mel ni Beuz wala ñu xool ku mel ni Eric Favre ne ko ah man kat damay bëre, mais dama bëgg nag sax nga nekk yow sama conseil financier. Nga xam ne làmb saa yoo amee combat ñu jox la avance, moom dina mën a jël taqat ci xaalis bi ne ah lii kat terrain lay jar. Ah bu ne lii mu ne ah non lii moom lañuy jox ñuy préparé kii mystique. Mais làmb léegi Lamine, booy dañuy bëre ay dizaine de millions, jël lépp def ko ci ay sarax, xëy di sarax soo ba ngoon jot. Combat bi nga bëgg cee rek lu mat ay juróomi nag, ah ay sarax yoo xam ne Lamine saraxu 100 000 chaque jour, nga bëgg a sarax saraxu 50 000 bu te làmb ji mu ngi bëgg a diir ay 4 mois. Mais Lamine, après da ngay dem mujj gi doo am dara.
Dootu am dara.
Te Lamine, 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 làmb du loolu.
Réccu ngay mujjee quoi.
Yee léegi booy daal li may ñaan mooy booy bu ci nekk, bu la yàlla dimbalee nga egg fenn fi ci làmb ji, te nga xam ne yow fii nga egg ci làmb du sa mën bëre moo la fi eggale, xëy na sa sens la ak mbooloo bi lay topp. Parce que booy amul booy bu ci wóolu sa bopp ba tournoi 20 millions yi teg bëre nga 20 millions ñëpp ko bëgg, mais ay Reug Reug sax ñëwatuñu ci dem. Parce que ñu ngi xalaat bu ñu demee ñu leen war a daan nga fa.
C'est vrai.
Parce que nag làmb Lamine, mbapat boo koy bëree sa ngemb du fendi. Munoo toog sa kër 3 mois yoo xam ne nii xëy na quatre fois nga fi entraîné pare bëgg a fekk ñee nga xam ne nii.
Chaque jour
suba ak ngoon ñu ngi ci. Day nga xaw a garaaw.
Làmb ji ku ci man actuellement?
Fi mu toll nii nii actuellement.
Waaw.
Lamine, ki ci mën dëgg la faruma ak moom, mais muy Franc.
Moo mën ci làmb ji.
Waaw.
Kaw bu suuf. Balla Gaye, Ada Fass, ku mën?
Balla Gaye, Ada Fass. Balla Gaye, Ada Fass, Balla Gaye fa nekk ci kaw bu respecté boppam.
Respecté boobu.
Lamine, Waaw, xaalis neex na lool, mais succès dara dàqu. Te man xam naa Balla Gaye, xam naa ne xaw ma kañ la war a bëri, kañ la ko baax moom.
Novembre ah dañu wax.
Balla Gaye, Sa Thiès mu ko defaat mbër.
Waaw.
Waaw, sama tax Lamine mbër dafa fiir mbër. Lamine moom président ñoo yem. Loolu gunge nit ba mu doon ko borom doon na ko daal. Fi mu toll nii Lamine, yow ñi ñaar bu ñu àndoon tey jii nekk ay mbër ak lu ma la bëgg-bëgg, bu ma sañoon tey jii maa lay ëpp ay tàcc ci biti, maa lay ëpp buzz ci biti. Te loolu moo daal Balla Gaye. Balla Gaye actuellement, mu neex ko mu naqari ko, Sa Thiès mën na ko jox cër ka parce que kii moo mag, ñoo bokk ndey ak baay, mais ci wàllu làmb Balla Gaye ci ginnaawam lay nekk rek.
Ah si, parce que mooy roi des arènes.
Parce que boo xoolee boo dugg see fii, Sa Thiès laa gis ngeen def.
Waaw, nga dëgg. Léegi Siteu ak Sa Thiès, ku man?
Siteu ak Sa Thiès, bon, bu ñu tegee ci combat bi ci yoon, Sa Thiès moo man, mais Sa Thiès tiital naa ko parce que actuellement xaw ma combat bu kañ la.
Janvier, 3 janvier.
Le 3 janvier, ñu ngi ci juillet.
6 mois.
6 mois. Man gis naa ne Siteu ni mu duggee ci préparation, Sa Thiès duggewul noonu ci préparation. Sa Thiès mu ngi ci ay affaire de publicité ak affaire de succès, te roi des arènes tamit appellation la rek.
Daa mel ni logique bi mu la nekkoon ci la bëgg a nekk ah.
Kookan la?
Sa Thiès.
Waaw, parce que tey boo xoolee tey ñoom ñaar fi ñu toll nii, guddi ñu toll nii, Siteu moo gën daj coono.
Mu gën a daj coono.
Parce que man vidéo yi ma gis Siteu di def. Te Siteu li ma métti mooy damay bañ mu nax gars yi ci combat ak Gris Bordeaux. Damay bañ ñu bëri jugé ko foofu.
C'est vrai.
Foofu duñ benn.
Duñu benn.
Parce que bee mbapat la, bii bëre dóor la. Te bee dafa nekkoon avec un super lourd, koo xam ne mat na au moins 140 wala 150.
C'est vrai.
Ba plus yaa am leen.
Waaw.
Comprendre nga, mu am yu mu doon éviter. Combat boo mën dóorante du demee noonu.
Déedéet.
Parce que amaanaa Siteu am na coup boo xam bu ko dooroon Gris mën na ko egg fu sori daan ko. Am na coup boo xam bu ko Gris dooroon tamit Siteu mën na ñëw mu boofe ko. Mais foofu damay bañ ñu calculer foofu Siteu. Siteu boobu ak Siteu bii ñëw arène nationale duñ benn.
Du benn.
Léegi nag, Sa Thiès li ma koy ñaanal mooy comme xam nga man du ma la fen, moom laa faral. Moom laa faral. Parce que magam suma xarit la Balla Gaye. Su ma sañoon moom xam na li ci neexaay roi des arènes ci la nekk, te xam na li ko mayoon mooy mu teel a dugg ci combat, parce que Lamine, combat yéex cee dugg baaxul.
Yéex cee dugg baaxul.
Te Siteu mbër la boo xam ne nii mën ko ci biti taxul nga mën ko ci géew.
Mën ko.
Xool ko ci Modou Lo, xool ko ci Balla Gaye, kenn ku ci nekk ba ngay daje Siteu da ngaa yaakaar da nga koy lem ci ay secondes.
Mooy ba ci Lac de Guiers.
Ba ci Lac de Guiers. Ba nga ñëwee ci géew bi nga doon xam am combat, parce que force maigre la. Njool la, ni mu toll doole ji ëpp na noonu fuuf.
Dëgg la.
Xam naa combat ak Gris Bordeaux da ko jëlee woon combat mbapat boo xam ne yaakaaroon day ñëw rek.
Jëlu ko woon au sérieux quoi.
Jàpp ne Gris benn pataala boo xam bu ko lonkee sax mu jaaxaan. Far Gris comme tamit xam ne combat bi, parce que Gris ñoo bokk groupe, dama ko wax ne ko la ma ko waxoon am na mu ngi may dégg. Bi mu jëlee combat ak Siteu laa ko ne combat bii après boo paree sax da nga war a jël xaalis neexal Siteu. Mu ne ma ne ko gis nga bés boo amee ci Siteu dara di nga ñëwaat ci làmb ba yaakaar ne yow làmb mosoo ci génn. Tey kan la am? Bu ko Siteu daanoon xalaat am jëm de.
Déedéet. Day tam mu bàyyi fa jaare fa sax.
Moo tax Lamine. Tubaab nee na si l'occasion se présente, on s'en profite.
Loo bokk ak Wuli?
Wuli ban?
Wuli wuli benn wuli wuliwaat.
Wuli wuliwaat.
Da ngeen a nuroo style.
Ah Ba ci bëre yëpp ah.
ba ci bëre yëpp. Waaw. Et puis bu ñu leen laajee da ngeen di tontu li nga xam ne moom ngeen sentir.
Moom lañ sentir.
Waaw.
Waaw, xam nga bon, olof yaay nee na lu yàgg ci diwlin day niin.
Waaw.
Xëy na yàgg a bokk fi ñu nekk. Muy xam nga man tey jii yaa ngi naan Pape Sène Bawol. Man dëkkuma Bawol.
Ah bon?
Yes, man maa ngi dëkk Fissel Mbadane. Ah, particulièrement Mbafay xaw ca marché ba. Mais nag su ma nekkee mbër bool bool yee tax. Man Lamine, bool bool ñoo ma formé ci làmb.
Waaw.
Bool bool ñoo ma gunge ci làmb, bool bool ñoo ma jàngal bëre. Ma jaxasoo nag ñoom ba nga xam ne wulli moomu mag ay magam ñoo daan ànd. Tey boo demee Bawol, li ko dalee Kaba ba Ngaangu ne dëkk bu ñu dem mën a dëkk bi fii la commencé, fii la yem. Parce que yàgg naa ak ñoom.
Macha Allah.
Ba tax na bon dañ ma fay féetale ba ñu ma ko nag, parce que tamit Bawol vraiment ku ne bëgg nga faa dëkk.
Jërëjëf Pape Sène, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Lamine, bon maa ngi kontaan ci émission bi, vraiment émission bi neex na.
Man vraiment damay bëgg di waxtaan ak ñu mel ni yow, parce que tubaab nee na ce qui se ressemble s'assemble. Ñu bokk rek ñoo mën a ànd. Nga nekk xale bu dal, di nekk un professionnel nag, vraiment liggéey bi ñëpp naw la ci. À chaque fois li ma lay wax rek, man li ma lay ñaanal mooy Yàlla na la Yàlla lafal cat. Parce que Lamine, cat day topp nit ba ci bàmmeel. Vraiment xale nga boo xam ne nii ñàkkul sax yaa ngi dégg li ñuy wax ci yow, mais Yàlla xam ne ne tey jii ku ne bëgg na am rakk ju mel ni yow, ku nekk bëgg na am doom bu mel ni yow. Barki Alxuraanu Karim. Loolu nag bon may Yàlla la, mais nag yaa koy sàmm, parce que tey bu la neexoon nag ci diggante bi am nga fi succès boo xam ne tey bu la neexoon nga wax fi toj toj boo xam ne ñëpp dañ lay bàyyi. Waaw, mais nag la nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyi te jig na la. Yàlla la Yàlla gën a jàppale, nga gën a ànd ak sa sago, te fi nga teg sa tànk bañ ko teggi, te xam ne nii fii lu fi waay doon rek ñi ñoo la ko def. Yaa ngi dégg, ñii ñoo lay yóbbu ba ci kaw, waaye ñoo lay wàcce wàcc ba ci suuf. Li nga mel nag ba ñu yóbbu la ci kaw ba tey, kilifa gu nekk nga mën a wax ak moom. Tey jii kilifa goo woo ne ko man la Lamine Seck Lutte TV, mu wuyu la. Tey jii loolu nag li la ko may yaa ko xam, bu ci mës a jóg.
Incha Allah.
Waaw, nga xam nga respect bi nga am ci doomu aadama yi ba tax man mii foo ma wooyee, xam nga daaw bon bëggoon nga ko amul. Mais ren bi ma ñëwee dama ne ah yii Lamine moom vraiment warul li soxla ci man may am lu may kii, ma def le tout bàyyi pour ñëw, parce que nag def ak yow émission vraiment lu neex la, parce que di nga def ak nit émission bi te doo atteindre orgueil am, doo ko wax naka su dul noonu. Yàlla na Yàlla defal jàmm, yàgg sa équipe technique bi, yàgg sa caméraman bi. Yàlla bàyyi la ak Buzz bi nga xam ne ni vraiment Yàlla boole seen wërsëg. Yàlla bàyyi la ak Eric Favre ba lépp lu ngeen séntu ci làmb rek Yàlla defal leen ko ci barke Seydina Mohamed. Bu loolu nag maa ngi gërëm nag suma jabar soxna Ngoone, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal vraiment mu dund ba fekkee njëriñu njabootam, parce que nit ku baax la. Di sant nag waa États-Unis bu baax a baax. Di sant waa Harlem. Di sant sama boy yi nga xam ne nii vraiment dañ ma bëgg lool, surtout sama boy yi jóge Nicaragua. Lamine, bés boo demoon Amérique, non da nga naan kon man su may xamoon képp ku ma mën a jàppale ba nga dem, dama lay jàppale nga dem. Lamine, tey boo demoon Harlem tey, li ko dalee presque mun naa ne Lenox ba 8 Avenue, oto yi fa gaare yëpp booy jaar ci yoon suuf bi ñoo ko fa gaare.
Macha Allah.
Di ay booy yu am jom yoo xam ne nii ñëw, xam nga xam li leen indi États-Unis. Am na ci booy yoo xam ne nii tey jii seen i mbokk rëccu ñu leen demee États-Unis. Parce que Seydina Mohamed, li may wax gars yi, dama ne États-Unis yàgg feek am naa fi 20 at ak amul sens. Li nga fiy def ak ni nga fi nekkee, loolu moo am sens.
C'est vrai.
Vraiment tey maa ngi gërëm booy yi, di gërëm sama grand bu baax nag bu ñuy wax Pape Ndiaye. Di taximan boo xam ne nii vraiment dafa baax. Di gërëm sama mag ju baax ju ñuy wax Fa. Yee, di gërëm jëkkëram grand Alou. Muy yow da ngay gis sama koy dugal bu tabaski jotee. Moom nga gis may dem tabaski, xam nga. Ba korite gi passé rek maa ngi korité, tabaski passé sax maa ngi tabaski ci moom. Korité maa ngi korité dëkkam Connecticut. Parce que moom New York la nekk, mais Connecticut la jënd kër. Muy ku baax. Ma ñëw mu jiitu ma États-Unis, bëgg ma lool. Taf ma ci boppam. Xam nga, di gërëm nag sama grand bu baax, sama benn doom baay bu ñuy wax Ousmane Sène. Ñun ñoo dëkk. Vraiment muy sama tuteur, di suma lépp. Di gërëm sama paa bu baax bu ñuy wax Cheikh Abdou borom Matlabul Fawzeyni, yow xam nga ko. Muy paa bu baax ma bëgg. Maa ngi leen ñaanal, di ñaanal waa États-Unis yëpp. Di leen wax ne bientôt rek incha Allahu rabbi.
Incha
Di la ñaanal, di ñaanal waa Lutte TV, di ñaanal waa Eric Favre, di ñaanal waa axlu lamb yëpp. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, moom Pape Sène, di kontaan ci téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ngi doon seetaan Lutte TV ci canal 361 wala ci YouTube bi, di leen wax ngir woy di abonné, waaye di kontaan aussi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu gunge ci émission yi, ku ci mel ni Eric Favre Store, ku ci mel ni Tap Tap Sène, ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Wajaahidu di Nukumaan groupe, di jaay ay karo yoo xamante ne fële lay jógee ci Espagne, ñu koy jaay fii, lépp lu fa génn ci bénéfice ñu dugal ko ci daara yi. Ñoom aussi ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Di nuyu Pape Dieng, responsable politique fële nga xamante ne moom mooy Kër Sega, waaye di nuyu aussi Amadou Mame Diop, di adjoint au maire fële ci Kayar, doomu ndeyu Laay Pythagore. Di kontaan ci yow bu baax a baax, Amar. Rendez-vous beneen yoon incha Allahu rabbi ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.
La vitesse devient violence.
Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indi na la lu bees tàkk. Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la surmasse, hydrogain wala Descend Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29. Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Jambar Production présente. Mbokki amateurs yi, l'histoire retiendra ce dimanche 12 juillet 2026 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Jambar Production. Mbokk yi, fit, fulla, fayda ak détermination, bu ñu ko waxee rek, xale yi Jàmbaar Production boole ñoo tax. Kan ak kan la boole? Ñu ne Mbay Guy gi bu Bawol, daanaan bi, moom la Jàmbaar jël daal di koy boole ak Ñang Baalo, borom Cambérène, Ñang Baalo Baay Faal bi. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Petit Lo bu Parcelles Assainies dina fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, tarkindaa bu ñuul bi. Caatu Ngewel jàkkaarloo fa ak Papa Baari Baari. Caatu Moussa Dioum dina fa jàkkaarloo ak Mambal. Caatu Dalifor jàkkaarloo fa ak Elton Diaz. Thieus dina fa jàkkaarloo ak Paquetas. Taala Gaynde jàkkaarloo fa ak Zig bu Caaroy. Bébé Lis jàkkaarloo fa ak Bébé Oufli. Giro Fora dina fa jàkkaarloo ak Bébé Wali. Général bu PA jàkkaarloo fa ak Mbarodi. Mbokk yi, entrée supporter 4000 francs, amateur 6000 francs, loge officielle 10 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en live le pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche bu leeree rek foofu la. Pour waa diaspora bi, 7,99 euros la. Waa Sénégal, 4000 francs CFA ak les paiements locaux. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 12 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Jàmbaar Production.